Mel ni Khadim Ba, nguur warta dugal Khadim Ba kaso. Sama xarit la aussi, parce que man du ma làqatu, j'assume. Xam nga lu tax?
Oui.
Khadim Ba bu la yoroon 1000 milliards, bu génnee teg ñaar, quatre, cinq bateau, lijjanti la sa problème. Khadim Ba, réew mi, tant que moom mi ngi fiy dund, problème énergie moom réew mi Yàlla mën na koo bañ a def, parce que Khadim, fu pétrole nekk, fu gaz nekk, fu oil nekk ci àdduna bi, mën na ko lijjanti, te am na crédibilité boobu. Kooku loo mën a seq ak moom, da nga koy teg ci table ji, ngeen saam ko, wax ko. Après yow da nga koy soxla en tant que état. Tey pétrole mën na xëy suba yokku, gaz bi yokku, fuel bu yokku, situation bi tendu, nga woo Khadim, Khadim trouver la solution. Mais lu tax nga koy dugal kaso? Ah, donc homme d'affaires yi ñuy dugal kaso day tax yeneen homme d'affaires yi dañuy ragal, dañuy ragal, dañuy ragal, dañuy ragal, te loolu baaxul ci Sénégal. Xoolal par exemple tey Sénégal, boo xoolee le monde des affaires, entreprise yu bari, surtout entreprise yu ndaw yu bari tëj nañu. Yaa ngi dégg, homme d'affaires yu bari yu doon góorgóorlu lañu amoon na ko néew yàqu na. Yaa ngi dégg, fiscalité bi, impôt yi tax na ñu bari ñu ngi daw.